Sëriñ bi ni mu wuute ak mbindeef yi mooy li moom li tax muy sant Yàlla ak kudul moom li muy sant Yàlla. Ku lu Sëriñ Tuubaa ku nekk day sant Yàlla njariñ, di ko sant mucc, di ko sant najaax, mooy réussir, am loo doon wut mu antu, nga sant sunu borom. Sëriñ Tuubaa di sant Yàlla ci ay nattu yu ko boromam teg, ci ay sànje, ci ay mettit, mu wuuteeg mboolem mbindeef yi. Bis bi bisu sant la, Daaru Salaam bisu sant la. Li ciy firnde mooy sëriñ bi bi mu wàññi ko ci géej gi, njabootug Sëriñ Tuubaa mooy ummatul islam, taalibey Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Sëriñ bi bi mu feeñee, suñu borom indi ko muy yërmandey mbindeef yi. Dafa wax ne suñu borom da koo digal ne ko waxal ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa ximan wa mafsah, fa man araadal xayra fii kiltayi daarayni fal yaluz bii. Suñu borom moo ma ne naa wax mbindeef yi ne leen man maay ñagub Yàlla, di làquwaayub Yàlla, di muccukaay ku bëgg yiw àdduna.